Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare te di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey ñoo ngi fii ci Daarul Xuddoos, kër Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mu Sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Tey nag mu tombeeg le 24 ci weeru tubaab, ci ñaareelu weer wi, muy 24 février. Ñu nekk fii ci ñetti fanu baraxlu yi, kër Sëñ Abdou Fatah mu Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ànd ak daara Wildaanu Xuldi ngir ñuy taxawal bis bu am solo bi nga xam ne suñ borom dogal na ne ci la Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim wàcc woon ab liggéey, ñu di ko fàttali ko ci at mu jot. Ren jii nag ñu fas ko yéenee ànd ak kuréel yi nga xam ne ñoo yore wàllum jàngum alxuraan mi ci éducation culture bi, Serigne Bara Gueye ànd ak daara Serigne Mafari Ndiaye, Serigne Cheikh Adjuma Dieng. Nga gis ne alxuraan jooju lañ xëyee wàcce ko tey. Dana ànd ak kuréel yi nga xam ne itam Yàlla dogal na ñi ngi ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi. Suñ demee ba 20 heures, incha Allahu rabbi, foofu nag la ñuy commencé njàngum kuréel mi jëmale ko bët set. Waaye daara Wildaanu Xuldi nag mi ngi koy ànd ak mbooleem daara yi nga xam ne moom la amee ci biir dëkk bi, muy kuréel 1, kuréel 2 ak kuréel 3 ba ci kuréel 4 gi nga xam ne ñoo nekk fële ca mbusoo bi. Kon mbokk yi, su ngeen ñu dégloo wala ngeen topp ñu rek, incha Allahu rabbi dana leen dégtal li nga xam ne moo fay rote si ci bis bi, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, ngeen topp ñu. Wasalaamaaleykum.
إلهه الأمر ويرتجي الإله. يقول أحمد المفوض إلى إلهه الأمر ويرتجي الإله. يقول أحمد المفوض إلى.
Tey jii ñu ngi toog ak fii jëwrin Serigne Moustapha Diop, mu bokk ci daara Wildaanu Xuldi, bokk ci jëwrin yi nga xam ne ñooy saytu mbooleem sart yi nga xam ne ñoo aju ci daara ji, maanaam xeeti ku jaarul yoon mu teg la ci yoon, wala heure yi nga xam ne Yàlla dogal na ne boo ko tardé mën a jëflanteeg yow ci ay teggin. Kon dañ koy jox rek, bu ko defee mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan wi. Serigne Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di ziare mbokki jullit yi. Moustapha Diop moo leen di ziare, Mamour Wildaanul Xuldi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di wax ni mbokki daara Wildaanul Xuldi ñu ngi koy taxawee taxaw bu am solo fii ci kër Cheikh Abdou Fatah Mbacké Gaïndé Fatma, di ci fàttali ko suñu jàmbaar ji Cheikh Modou Moustapha. Daara Wildaanul Xuldi nag ñoo ngi koy taxawee, ñu ngi koy taxawee ci kër gi, di ci taxaw ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, di ci ànd ak daara Wildaanul Xuldi kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3 ak kuréel googu ci mbuso bi ak mbokki kuréel kër yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, di ko ànd ak ñoom ci njàngum alxuraan ak xasida ak yëpp. Ay ati at a ngi nii ñu di ko màggal. Yaakaar naa ne ndigal loolu moom dafa jógoon ci Sëñ Abdou Fatah. Xëy na nag kuréel gi ñoo amoon seenu xalaat ni faaw ñu xool benn bis boo xam danañ ko di ko màggal ak yooyu noonu, far suñ borom natoo ñu dëppoo suñu xalaat ñu ñëpp ci bisub Cheikh Modou Moustapha bi nga xam te ni ci la dëdd woon àdduna. Ñu dëppoo woon ci waxtaan daa ba déggoo ci di ko mujjoon di ko màggale noonu. Sëriñ Bassirou tamit, comme ni nga ko waxee ni noonu lañ ko daan defee ci bis bi, daanañ dem ca barabam ci suba gi dafa jàng alxuraan, jàng fa xasida, dañ yéene ko yool bi. Fépp ci bis bi toll tamit, buñ ko tàmbalee ba jëmaat déwén tamit, heure buñ xëyee ci bis bi, heure buñ ci wax, buñ ci kii tamit, danañ fas yéene di ko ñaanalaat. Ñaan gi moom du dakk ba déwénaat incha Allahu taala. Di ñaan suñu borom kattan la ñëpp ñu fekk war ko jàmm, di ñaan suñu borom dolli ko yërmaane ci kawam. Kuréel gi moom, bu dee kuréel yi fiy jàng lu bokkut ak ñeenti kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci daara Wildaanul Xuldi, yeneen kuréel yi ci des gars yi ñoo leen fi, waa daara ji ñoo leen fi invité pour ñu jàng si fi.
Jërëjëf Serigne Moustapha Diop ci kàddu yu am solo yi, di la sant bu baax a baax ci sa teewaay ak nangu gi nga ñu nangul toog fii ci jataay bi ngir waxtaan ak ñun. Mu mel ne lu baree bari loo xam ne génne na ko fii, yaatal ko ci mbokk taalibe yi ba mu gën a leer. Kon dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu ngi toog ak Serigne Mbacke Seck, mu bàyyi ko ba Ndakaaru ngir ñëw fas yéene teewee bis bi nga xam ne mooy ñetti fanu barax lu ñu ci fàttaliku jàmbaar Cheikh Mamadou Moustapha. Kon dañ leen di bàyyi ak moom rek, bu ko defee mu nuyoo, présenté wu, bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan yi. Sëñ Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu soppay Wildaanul Xuldi yëpp, di rafetlu taxawaay bi ngeen def ak coono gi ngeen daj ba ñëw taxaw fii ngir ñu taxawal bi Cheikh Modou Moustapha gi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, jërëjëf.
Serigne, jërëjëf ci leeral gu am solo googu. Ñu gis ne at mu jot danañ la gis fii fi Touba, nga jóge ba Ndakaaru, mel ne sax am lu am solo loo ci yor, loo xam ne xeeti njaweet yeeg ngéen yi xëy na dañ ko bëgg lool. Sa taxawaay ci daara ji, sëñ Mbacke Seck, lañ bëggoon a xam ak lan mooy sabab bi fii ci biir Touba.
Waaw, ñi ngi sant bu baax. Taxawaay ci daara ji moom mooy suñ dund gi yëpp ci daara ji lañ ko defee, ndaxte dafa am Tàmbali ma dañ cee biñ ñëwee ci daara ji rek si lañ ñu nàmpatal, mooy ñi nekk si Wildaanul Xuldi ak ci nam tàmbalee sëñ bi ak jaar-jaar yañ ci jaar ba nga xam ne suñ borom dogal na mu am ci am daara ji. Bi mu amee ci daara ji nag, ñu wër dëkk daara yëpp, dëkkee ci dëkkub daara ji ñëpp ñu bokk ak ñoom, ñi nga xam ne seen kër dafa nekk ci ñu ñëpp ñu ñëw jaayante ngir liggéeyal Serigne Touba. Lii nag ja cofeel gi ma gën a wàcc ci Wildaanul Xuldi nag, bokk nañ ñoom dañoo doon benn, xamoo ba xam ñoo bokk ndey wala bokk ñu bàyyi. Daam ñoo xam ne nekkuñu ci daara ji, waaye ñoom dafa mel ni ñoom lañ gën a jàppanteel ak ñi nekk ci daara ji, suñuy dëkkandoo, suñuy nawle. Mën nañ ne Wildaanul Xuldi fii mu toll fu mu doon jamono ji nii, mën nañ ne suñuy dëkkandoo bokk na ci ndax ñu doon, ndaxte fu mu toll nii ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ñu bëree bëri génn nañ jamono ji ñu toll. Boo dee xool ñu mel ne jëriñ ñi mel ne ñoom suñu Mbàkke Njaay, nga xam ne ñoom mën naa am sax bu leen neexoon mën nañoo jëm benn côté, waaye loolu lépp ngir dañoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa foo mën toog, foo mën di nekk rek mën ko faa defee. Loolu bokk na ci li tax may gën a yëg Wildaanul Xuldi. Du nekk gi mu nekk ci daara ji sax moo tax ma gis, waaye li ma ci gën a dugal mooy li gën a tax ma gën see soobu mooy ñi nga xam ne dañoo wàcc seen i yenn kër, wàcc seen i waajur yëpp, ñëw bis bi set daan am na ñoo xam ne sax jamono bi ñu doon tug tànk dañ daan tëb seen miiri kër ngir bëgg a kuréel si. Loolu lépp am na si ñoo xam ne ay ñoom Sëriñ Mbàkke Gueye, ñoom Xaadim Cissé, jàmbaar yooyu nga xam ne mën naa ne ay saxaaba lañ doon ci xare bi, ndaxte mën naa ne àdduna fu mu toll nii si xare lañ nekk ba tey, xare badar la, mooy ci ni ñuy jëflanteeg ak ni ñuy defante. Màggal gi moom doon na màggal gu rëy goo xam ne si ñun, ndaxte dañoo demoon si Cheikh man ne Cheikh Abdoul Fatah mu doomu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, mu jox ñi ndigal, te boobu ñun dongo yëpp ñu àndandoo si ak dëkkandoo yëpp ñu àndandoo si. Dëkkandoo yi nag rôle gi ñu ci def, man ñoom ñoo ma si gën a jaaxal te ñoo ma gën a wàcc pas-pas. Ñu mel ni ay ñoom Cheikh Gueye, ay ñoom Baye Ñaan, mag ñooñu ñëpp ànd ak ñun ba tey jii nii fii mu toll, ñi dagg seen yitte wàcc seen lépp, te ñun boobu ay tout tànk lañu woon, waaye tey jii nii mën nañ ñoom ñoo taxaw suñu ginnaaw ba tax amatuñu ginnaaw, kanam rek la ñuy xool. Loolu bokk na li tax ma gën a engagé si Wildaanul Xuldi, gën a am ci doomu ndey gi ñu defante seen biir, ndaxte mënumaa xëy Dakar jant ba jant so te diggante maag Wildaanul Xuldi kenn ci Mamour Wildaanul. Comme loolu day leer na cofal gu rëy la. Ba ma nekkee Dakar léegi mën nañ am naa fa 5 at, waaye 5 at mënumaa toog ba jant bi so te dégguma li xew Wildaanul Xuldi wala xam moo li xew. Te ñi ma koy wax ñi si ëpp nekkuñu sax ci biir daara ji, waaye ay dëkkandoo lañ yoo xam ne bis bi set ñu ngi fiy teew, seeni alal, seen lépp liñ mën lépp ñu ngi ko ci def, doon xale yu ndaw yu bëgg jaamu Yàlla. Te li ma gën a neex si ñoom mooy lépp lu ñuy def ba julli jot dañ koy defi, li bu liggéey jotee dañuy liggéey ji, bu xëy jàng jotee ñëw jàngi, di wàcce seeni soxla. Mënoon a def leneen waaye defuñu ko, waaye boobu ba léegi muy métti, ñuy juwoo ko daan boobu ba léegi muy métti bañ toll fii nii. Comme ñu ngi koy sante dëkkandoo yëpp, am di jàmm yëpp ak ñi ngi nekk ci daara ji yëpp, mag ñëpp ñu ngi leen koy sante.
Ndax daara ji kon dafa am nu mu tëddee, maanaam kuréel la goo xam ne day daara ñëpp dañuy maase di nekk di kuréel, wala nekk dafa daara joo xam ne ñi dañoo nekk ay membre simple, ñenn ñi nekk ay membre actif di kuréel?
Daara ji nag nekk na loo xam ne nekkul ñoo xam ne comme ça daara ji rek ñoo koy doxal. Am na ñoo xam ne ay membre simple lañ te seen loxo ñu ngi ko si dugal bu baax a baax. Am na ñoo xam ne sax da ngay doxante ak ñoom sax, ñoom soppee ci boppam ñoom ñu naan la daara ji fu mu toll. Man damay nekk fii ba Dakar, am nit gu ma woo ne ma seen kuréel gi de soom dégg naa ko bërëbu nangam, nga xam ne fañ may wax man damay leer na foofu dégg fa mu njàng du yomb, waaye law na ba nga xam ne daara ji nekku fii dong la yem. Soppa yeeg am di jàmm yeeg am na ñu dagg carte membre ñoo xam ne duñ toog di kuréel, waaye ñoom ñu ngi ci lër gu mat solo moom lañ ci yor, seeni xalaat, seeni jëf, seen alal yëpp ñu ngi ko ci boole di ko ci def. Comme mën naa ne nekku kuréel gi dong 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 moo yor daara ji, déedéet, ndaxte mbir loo gis rek ñu teg ko am na lu nekk ci ginnaaw boot ko, ndax fondement dañ naan bu taxawee kër bu taxawee rek fondement baa tax. Comme nag Wildaanul Xuldi fii mu toll am na ñu nekk ci ginnaaw di ci def rôle bu am solo, loo xam ne lu mën di am rek am nañ mag ñoo xam ne bu ñu ñëwee wax lépp sedd, lépp bu baax, lépp jaar yoon, te loolu am nañ ko te ñooñu nekkuñu ñoo xam ne ñooy toog ci kuréel gi, bokkut ak ñoo xam ne ñooy toog ci kuréel gi. Nekk nañ mag ñoo xam ne yu wër suñu ginnaaw loo xam ne lépp lu ñu am ci xalaat wala xeetu xam-xam, am na ñoo xam ne sax dañ leen laaj ci wàllum njàng sax, ñoo xam ne tooguñuy kuréel waaye mën nañoo dimbali si wàllum njàng rootukaay ñu defal ñu ko si, te bokkut ak ñi nga xam ne ñoo toog ci wàllum njàng mi, ci moo xam ci alal, moo xam ni ñuy jàngee, moo xam ni ñuy defaree son, nga xam ne ñoom mën nañ ne tooguñu si jëm kuréel gi di jàng, waaye ñoom daanaka mën nañoo toog ci kuréel gi di jàng, ndaxte faute yi kuréel gi def rek ñoom ñoo koy ñëw wax. Ndax ki toog ci ni ñu koy faral di waxee, ki toog ci bande touche bi daanaka yi bëree bëri moo koy xam li nekk li xew ci biir terrain bi. Comme nag ñooñu ñu ngi leen si sant bu baax, ñooñu am nañ ci taxawaay bu rëy rëy. Comme dogal na daanaka Wax ci man day xaw a diis lool. Ku mel ni Bassirou Dieng dafa amoon, waxuma la woon diggante kuréelu Wildaanu Xuldi gi, waaye pas-pas gi nga xam ne moom la amoon suñu diggante ak cofeel ak di ñu bëggal ñu ñun ñëpp ñu doon benn. Dama daan nekk Dakar, man sama biir kër sax mu may wax xalaat man ni may def ba samay njaboot mën a nekk ci jàmm, te dara warulu ko ngir Sëñ Tuubaa bi ñu bokk ak jaamu Yàlla gi ñu bokk. Bassirou Dieng nekk na koo xam ne man ma di dugg ci mbiram di wax ndax sama xol damaa jege nekku Sëñ Tuubaa bi ñu bokk jaamu Yàlla gi, wala bu ñëwee jàng tourné waat. Damaa nekk ci daara ji ba jóge fi xëy di wëri liggéey. Jamono ji ma sëñ bi njëkk a yeewi ba jàng moom ma woo, njëkk maa woo pour teg ma ci yoon pour ma liggéey. Kooku xam nga ne waxtu jóg ngeen toog di boole ci kuréel di jàng, te loolu lépp kuréel gi ko waral. Waaye loolu teewu ko ba fu ma nekk ci àdduna ak fu ma mën di nekk, xat-xat yu ma mën di nekk, bu ma ko waxee mu jàppale ma si. Comme mën naa ne Bassirou Dieng manqué na ma lool, ndax sànq nii rek fa laa jugee, ci barabam laa jugee, fa laa ma xëy suba moom laa njëkk a dem ziyaare ji ko, ndax mënu ma ko fay.
Ñuy koy jaajëfal bu baax moom Serigne Mbacke Seck. Yàlla dogal na jëwriñ ji suñ ginnaaw ndeysaan 2 at a ngi nii ren ak daaw yoo xam ne dogal na fekkewut jataay bi, xëy na loolu moo yëngal xolam ak xare ñeew yi mu daan xare moom sëñ Bassirou. Ñuy ñaan suñu borom gën koo dolli ay leer, gën koo yërëm, barke Cheikhul Khadim, ko defee dëgëral ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ginnaaw.
حمدا لربنا المجيب داهي مصليا على الرسول داهي وآله وصحبه الكرام ما سفر الراخب بالمرام وبعد فالدعاء للفلاح يبدي.
Ni toog ak soxna Fat Dieng, ñëpp xam ko ci daara ji, moo jiite mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Wildaanu Xuldi. Kon dañ koy bàyyi rek ak yéen mu présenté wu, bu ko defee ñu doog a dugg ak moom ci waxtaan wi.
Sëñ Seex, comme ni mu ko waxee rek, man la soxna Fatou Dieng, maa jiite mboolem jigéen ñi nekk ci daara ji, mboolem soxna yi.
Jërëjëf. Kon soxna si, mu mel ne tey luñ doon waaj ci ay weer ba Yàlla dogal na ne egsi nañ ci cëppaandaw gi, ñu fekk la yàgg soxna yi ñu duggee foofu sax, ndax soxna yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji ñoo nekk soxna yi waa daara ji, wala dafa nekk soxna yoo xam ne yow yaa leen jëlee ci koñ bi indi ngir ñu jàppale la ci liggéey bi?
Soxna yi nag bari na ñoo ci xam ne soxna waa daara ji la, waaye tamit waa koñ bi jàpp nañ ci bu baax a baax ci organisation bi ak defar beeg yëpp, ndax tonte waa daara ji am nañ ay soxna, mais nekkul na lépp tamit ñoo ko mën a defal seen bopp, il faut que dañ leen di jàppale.
Taxawaayu soxna yi ci biir daara ji, ci njàngum kuréel meeg yeneen événement yi nga xam ne daara ji da koy amee, nan la ci soxna yi di taxawee?
Soxna yi tamit maa ngi rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, ndax mboolem foo xam ne daara ji taxaw na fa rek, buñ geesoo dinañ leen gis seen ginnaaw. Lépp loo xam ne ñu ngi koy programme di ko def tamit dinañ ci dox seen kéemtalaay kàttan, donte occupé nañ tamit, waaye du tee dinañ bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci.
Tey ñëw nañ fekk leen ci waañ wi, yéen ñëpp ngeen nekk ci yëf yi nga xam ne moom la ñu yéwénal ngir mu jaaru yoon. Bu ko defee buñ ñëwee ba ci guddi gi nga xam ne moom la ñu màggalal ko tedd gi Cheikh Mamadou Moustapha, dafa am organisation boo xam ne moom la jigéen ñi jël ñoom personnel di ko liggéey ci biir daara ji, wala dañ koy booleeg organisation bi nga xam ne rek mooy organisation daara ji?
Organisation bi tamit ren jàpp nañ ci bu baax a baax, bëgg nañ tamit mu wute comme am ni mu daan demee, ndax dañ daan togg rek séddale daal di dem ñibbi, mais tey moom dañoo fas yéene dugg ci baas bi sol ay déguisement yuy wane ne fii mooy daara Wildaanu Xuldi, yoo xam ne ku gisati déguisement boobu rek xam ne fii nii daara Wildaanu Xuldi ñoo fi xewle, ñoo fi ñëw tey. Maa ngi soññ ñëpp ñi nga xam ne ñooy dégg sama kàddu ñëpp, maa ngi leen soññ ñu xam ne ñett fan baraxlu moom du waa Wildaanu Xuldi jong ñoo ko moom, waaye am nañ ci wàll. Ñuy bëgg chaque année rek ñu koy waajal suñ mbokk soxna yi, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Chaque année ñoo xam ne lii nii suñ yitte la, ñu def ko comme niñ ko daan defee rek.
Kay jërëjëf kon soxna Faty ci lu am solo loolu nga indi ngir soññ mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal daara ji. Wax na ko sànq, mu mel ni am na roq bu ñu leen préparé sax guddi gi buñ ci àggee ñoom foofu la ñuy féetee ngir di mën a teewlu njàng mi bu baax a baax a baax. Kon soxna Faty, ñu ngi lay sant te di la gërëm, di la gërëm itam ci disponible bi nga disponible pour wuy suñu ci émission bi. Jaajëf mbokk yi.
قال إمام شيخنا الغزالي لا زال سردوان عند الوالي فمن يرد نيل الخدار.
هنا وفي غد بلا استدراج فليتوسل بأسامي من جرى تبديل